Man de maa ngi ciy séentu sax dana dem sax ba ay wax yu ne dañ mën na cee jib. Wax yu nekk mën na cee jib. Wax yu nekk mën na cee jib. Waaye nag ala kulli xaal, li ma la ci mën a xamal daal ba mën la koo tënkal ci gàttal.
Salaamaaleykum mbokki internet yi, ginnaaw bu ñu leen nuyuwaatee, amaan mbégte, contentement saa su ne ni ñu koy faral di defee, di ànd ak yéen ci li nga xam ne moo di actualité, mais aussi di ànd ak yéen ci site bi nga xam ne mooy site actualité bi Thiowli Sénégal, di leen indi lépp loo xam ne ni actualité la. Tey nag ñu seet si suñu mara, suñu xarit Serigne Cheikh Baye Niass, nekk koo xam ne ni ñaankatu Yàlla la, nit koo xam ne ñëpp ràññee nañ ko fii ci réew mi, waaye nit koo xam ne ni tamit ñëpp ràññee nañ ko ci wàllum ñaan, mu nekk ci ndaanaan, nekk ci jàmbaar lool. À chaque fois ñu koy gis, parfois muy gëj a génn nag lool. Tey nag ñu seet ko ngir waxtaan ak moom ci yi nga xam ne ay actualité, ay points yoo xam ne jot na fay jaar, lu ci mel ni sëy boobu nga xam ne Viviane Chidid doon maye doom, sénégalais yu bëri taxaw ne sëy ba du yàgg. Xam naa ni moom Mara dina ci ñëw yu ci bëri, daal di ñu ciy gën a leeral ci diggante ndaw ñi ak jamono ji fi ñu toll. Waaye tamit nee naa la ci diggante làmb ji nga xam ne bëri na coow lool, moo di Modou Xarañ Lo ak ki nga xam ne moo di Siteu bu jàmm gën. Ñu ci bëri tamit ñu ngi ciy wax, kenn ku ne di ci waxee sa version bu ne. Waaye sëñ Mara, xam naa ni dina ci ñëw gën ñu cee leeral moom Serigne Cheikh bu Baye Niass. Maa ngi lay siyaar, di la nuyu, di la bàyyi nga nuyoo mbokk yi nga xam ne ñu ngi lay suivre en direct fii ci Thiowli Sénégal. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw buñ sante Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di am ngërmaane ci suñ waajur yi tedd yu sell yooyu, waaye di nuyu képp koo xam ne yaa ngi yeewoo ci réewu Sénégal, rawatina kilifa diine yi, di leen ñaanal Yàlla fan wu gudd ak kilifa aada yi, di nuyu Sénégal, di nuyu képp koo xam ne yaa ngi seetaan ci site bu mag bii nii, incha allahu rabbi. Ci tool ñu ngi lay fay nuyoo bu baax, di leen dalal, di leen wax ahlan wa sahlan wa marhaban ci seen kër, incha allahu rabbi.
Jërëjëf Serigne Cheikh Baye Niass, ñu lay delloo siyaar yow tamit, di amaat mbégte bu baax a baax jàkkaarloo waat ak yéen. Yow mii nga xam ne tey yow la ñu seet si, nga daal di ñuy dalal, ñu ngi lay sant bu baax te di la ñaanal Yàlla gën a yokk xam-xam bi.
Amiin yaa rabbi.
Waaye sëriñ bi, fi ñuy njëkkee rek mooy fi réew mi toll. Mooy actualité bi nga xam ne tey gis nañ ne nit daal di jël doomam maye ko. Ñu ci bëri taxaw ne ah, sëy boobu du yàgg, sëyu célébrité la, dañ koo may ki ñu ko may gëmul dara, c'est-à-dire ay wax daal di ciy jublu. Bi nga déggee wax jooju noonu wala bi nga ko gisee tey, naka nga ko réactionné?
Waaw, sant Yàlla rek, di leen ñaanal Yàlla. Gannaaw takk nañ ko ci farata Yàlla, sunna su Muhammad, te Yàlla lii defoon na ko ci xëybu.
Dëgg la.
Démb la ko Yàlla tuddoon. Bu dee benn fan la sax, xam nañ ne Yàlla tuddoon na ko, sëy am na.
Dëgg la.
Man de li ma ciy wax en tant que nitu diine, en tant que ñaankatu Yàlla, en tant que nit ko am lijaaba, di ko ñaanal, di leen ñaanal Yàlla. Yàlla na Yàlla may leen fa li nga xam ne soxla nañ ko. Ndax tey boo seetloo tey jamono jii, li comme li nga wax noonu ci borom yenn ñenn ci borom xaalis yi ak yenn doomi musiciens yi siiw yi, daanaka comme fu ñu dem sëy fa 2 fan, 3 fan rek, duñ fa yàgg, duñ fa àgg.
Dëgg la.
Waaye nag nekk na sëy boo xam ne tamit sëy bu bëri coow lay doon. Sëy bi sëy bu bëri coow lay doon.
Sëy bi.
Après.
Waaw.
Après nii buñ defee li ñuy def nii ba pare Ba liy jàllee, sëy bi dana bëri coow, dana bëri ay polémique.
bu jàllee. Laa ilaaha illallah.
Waaye nag coow am na lu koy fànk. Am na lu koy fànk. Ñoom bu ñu ko defee rek, Yàlla mën leen dimbale, coow loolu dina am. Waaye ala kulli xaal daal, li ma ci mën a xam ba mën ko cee xam daal, ah, yàlla na Yàlla barkeel ko te yàlla na Yàlla yàggal ko.
Amiin.
Ndax tamit nit ñi tëj seen gémmiñ yi. Ndax tey ñaar ñi bëggante ba takkante farata Yàlla sunu su Muhammad, ku nekk dana ubbi microm di wax.
Wallaay.
Man bi loolu amee, ay nit ñëw nañ seet si ma, ñoo xam ne ay jege ñaaleem lañ. Seet si nañ ma. Laaj ma ci, may leen ah, li ma ci gis de, ba ma ko xoolee, dana nekk sëy boo xam ne coow dana bëri. Amaana mën naa bañ a nekk sax ci ñaar way jencante yi, waaye ci ñi nga xam ne ñoo leen jege, coow dana ci bëri. Waaye ala kulli xaal daal, li ma ci mën a xam ba mën cee wax daal, man daal man en tant que jullit, li ma leen yéene maa ngi te ñoom doomu réew, maa ngi ñaan Yàlla sëy boobu daal, Yàlla na ko Yàlla yàggal te Yàlla na ci Yàlla def jàmm, def ci tawfeex, may ci ngirte gu barke barke. Loolu rek laa am lu ma ciy dolli daal. Waaye nañ xam ne daal sëy bi, coow dana fa bëri.
Coow dana ci bëri. Comme ni nga ko waxee Serigne Cheikh, mu nekk yoo xam ne nii maanaam lu doy war la. Comme maanaam tey mën nañu xaarandi coow lu bëri am ci diggante boobu noonu. Te dañuy bëri gis ni sëy célébrité yi daanaka bu demee commencement bi dina yëngu lool, waaye du demee bu ci mujj gi rek daanaka coow, comme ni nga ko waxee rek, da ci daal di am. Mais tey pour ñu fànq coow loolu noonu, tey naka lañ mën a def ba maanaam tey ñoom xale yooyu noonu mën a fànq coow ba nga xam duñ ci yegg?
Waaw, li mag ñi daan wax rek, ñaari xale bu ñuy sëy rek, mag ñee ciy jàpp.
Dëgg la.
Mag nag buñ ko waxee, waxuñ ñii ma gis nii. Mag mooy ñu am fulla, am fayda, xam lu leen di jaral. Ndax tey mën nañu ne doom ja nday ja te bis bu tasee, xam nga li ñuy njëkk wax, doom ja nday ja, ndax yaay ja sàgg yàggutoon ci sëy ba. Ñaari doom la fa am, moom it nag ñu ngi koy séntul ay doom ci sëy bii nii. Ba nga xam ne sax La yaayam amoon di Viviane, moom mën naa am lu ko ëpp. Comprendre la? Mën naa am lu ko ëpp. Moo tax ñu ne bu tasee rek, mara day taali, mën nañ ne doom ja ndey ja, ndax lii la yaayam dund du sëy, du sëy kat, wala du nangam, wala du nangam nangam. Loolu nag dafay am. Yàlla nag mën na koo bind moom xale bi ci boppam ba giiru dundam du dégg alxayr. Loolu Yàlla am nañu ko Yàlla def. Waaye nag moom li ma la ci mën a xamal daal, mën ko ci xamal daal, bu ci mag ñi jàppee, ñu jug ci ut ci ay ñaan, Yàlla mën na cee def comme ni ko mag ñi daan defee rek, sëy bi mën naa yàgg. Mën naa yàgg, waaye nag bis bu coow bul sonn moom, coow moom ala kulli xaal moom lii ma wala wax nii. Te incha Allahu rabbi da ngeen ñëwaat fii, ñu toog ngeen dékkaat ma micro, ma waxaal leen ne leen gis ngeen li ma leen waxoon nii, am na yu bëri yoo xam ne du ci dañ, waaye ñu ngi ñaan Yàlla daal, Yàlla na ci Yàlla def
Sëñ Cheikh, bu dee da nga am loo ci gis, maanaam mu mel ni coow li. Waaw. Bu dee dafa am loo ci gis, lan nga ma ci mën a leeral? Ndax nag coow dafa bëri façon, ndax mën na nekkee côté bu ne. Bu dee loo xam ne loo gis la te lu ñu war a mën a fànq la, naka lañ mën a def ba fànq?
Waaw, xam nga fekkee loo xam ne dañ ko def ngir puukare, du dem.
D'accord.
Coow li nag li ko mën a fànk nag moom, loolu moom Yàlla wan nañu ci lu leer nañ loo xam ne xam nañ ne lii nii mën naa fànk coow li. Te buñ ko defee coow li dana fànk. Te loolu nag incha Allahu rabbi nekkul loo xam ne dañ koy génn di ko wax ci public, waaye ala kulli xaal daal coow moom dana ci bëri lool. Man de maa ngi ci séentu sax dana dem sax ba ay wax yu ne dañ mën na cee jib. Wax yu nekk mën na cee jib. Wax yu nekk mën na cee jib, waaye nag ala kulli xaal li ma la ci mën a xamal daal ba mën la koo tënkal ci gàttal, maa ngi ñaan Yàlla, Yàlla na ci Yàlla wis ndox mu sedd. Waaw, loolu rek laa am daal. Lu ci wax li ci des nag moom, ku ci bëgg lu la leer rek, après moom Serigne Cheikh moom demut dikkut, mu ngi toog jàpp mor sa ñàmburam. Incha Allahu rabbi.
Incha Allah. Mais sëñ Cheikh, tey boo analyser réew mi fi mu toll, ba ci ndaw ñi fi mu toll nii, sëy yi, maanaam ni muy yëngoo, tey bu ñuy dem dana am doole lool, waaye bu ñuy ñëwaat tamit daanaka day am doole lool. Maanaam ni ñuy demee ni ñuy ñëwee dafa dem ba benn instant dafa mel ni voyage la, booy dem rek ñëwaat, mu bëri lool ci réew mi. Sëñ Cheikh, loolu daanaka ñàkk ñaan ci biir sëy yi la, wala lan mooy waral dem beek ñëwaat boobu?
Waaw, xam nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax mu ne balaa ngay dugg ci mbir na nga ko listixaaru, xool ko ba pare, xam lii dana dem. C'est que du question ne maa takk diw rek siw na rek, déedéet, da ngay xool ba pare. Nit a ngi am alal, am teraangam, takk jabar, may ko lu nekk, dugg ci guddi gi muy ànd ak moom, dafay xëy rek mbiram yi daal di yàqu.
Laa ilaaha illallah.
Mbiram yi daal di yàqu. Te may na ko teraanga gu ne, waa ji dégg nañ ko, mu jékki-jékki rek waa ji ay lampam yépp fay. Waa ji kenn dootu ko déggati. Ana ñi fi gënoon barki démb, am na ko doon liggéey ci benn télé. Ana sëy boobu noonu? Te kooku ñu ne Amérique la nekk, milti nangam nangam. Am na lu ci xew loo xam ne gars yi nanguñ koo génne wax ko. Te man loolu teg naa ci sama loxo. Gis nga sëy Seydina Ali bi ko yonent bi di may doomam Fatimatu, Seydina Ali amutoon dara. Waaye dañ koo def te Yàlla rek tax.
Dëgg la.
Can indi can li rek, li ci am solo mooy can li. Te ana sëy boobu, xoolal tey ni mu barkee.
Waaw.
Tey shérif yeeg yi ngi ci gis ni ñu leen di sukkal di leen raamu yëpp, ci sëy boobu la jógee ko.
Wallaahi.
Kon sëy bu am barke ak sëy bi nga xam ne nekkul sëyu puukare, nekkul nangam day, xam nga nu muy def, voyage rek, sa saagu voyage dem ak ñëw, te loolu dana gën a bëri. Buñ paree ci sëy bii, beneen sëy ngi ñëwaat boo xam ne buñ ko tuddee rek ñëpp danañ ci xulli seen ba, waaye tamit c'est la même chose, comme xam nga nu muy mel, tàkk-tàkk sébbu. Xam nga tàkk-tàkk sébbu mooy nga jël benn fooy rek taal ko, dafay jëpp, dafay jékki-jékki nga gis sax mu tàkk na bërët, jékki-jékki waaye rek na bërët fay.
Tàkk na bërët,
Loolu rek laa ci am lu ma ci tontu daal.
Ah, mais est-ce que tey dem nekku ne jamono ji ñun sénégalais yi ñoo changé jikko? Ndax bu njëkk mag ñi, comme ni nga ko waxee, dañ daan def dem ñaanlu wala ñu xoollu ki nga xam ne moom nga war a ànd ak ba pare, ndax seeni rab wala seeni rawaan ànd nañ nga ànd ak moom. Mais léegi dafa mel ni xale yi ni ñu ko doxalee, ndax léegi da ngay gis ay 10 millions la ñuy maye, ay 15 millions, ay oto. Maanaam comme ni nga ko wane waxee, maanaam puukare ji dañuy wane ne daal maanaam tey damay teeral xale bu jigéen bi ba tey yu ci bëri moo, est-ce que nekkul ne yooyu moo indi jafe-jafe?
Waaw, xam nga tey par exemple tey bu dee ci l'islam, can gi lañ soxla, can gi 20 000 la wala 30 000 la, loolu mooy can. Léegi la nga ko def ca may ko ko, kooku heure bu ñaanee ndaw si heure, xam nga moo tax dana dem ba ci biir sëy yi ñuy tekkee ay millions, day dem ba ci biir day indi problème. Ndax boobu l'islam dootu fa am, dootu fa taxaw. Is yaa ngi dégg wax ji? Ba pare mag ñi nañ ko daan defee, ñoom defee wuñ ko noonu. Is yaa ngi dégg? Am na yenn genre aada yuñ ci daan def, léegi mag ñi defatuñ ko. Léegi ñu ngi koy def. Yow imaginer tey coow li ñëpp di leen tudd, sëy bi, sëy bi, adduna bi yëpp a ngi ciy wax. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne moytu leen ñaar yii ma leen di moytuloo, mooy bët ak làmmiñ. Lu yàqu rek bët ak làmmiñ moo ko yàq. Te isa xam nga ne sëyu doomi Viviane bii nii ak waa ji, ay nit a ngi ciy gas di suul. Bul ma yëngal.
Ah, sëñ bi.
Bul ma yëngal.
Am na ñuy jot a gas di suul.
Ma ne Bugguma ci sax dugg. Ñu ngi am na ñoo xam ne mbir mi naqadi na leen, daf leen a neexut.
Laa ilaha illallah.
Ndax tey adduna bi loolu sax la ko Yàlla bindee. Waaye dafa am su rawatina Sénégal gii nii. Man gis naa ci ñoo xam ne jugee nañ fu sori dem fu sori pour loolu. Avant sëy bi ñu ne bum am.
Pour ngir sëy bi du am rek.
Bu mu am. Te li ma leen wax di ngeen li ci kanam raw li bët, waaye man de en tant que nitu diine, li ma ciy ñaan Yàlla mooy jàmm nekk fa, jàmm sax fa. Te bu soobee Yàlla yonent bi, incha Allahu rabbi, Yàlla baax na. Yàlla baax na.
Di nga ci def ay ñaan.
Dinaa ci def ay ñaan, ndax ci doomi réew mi la, ñoom doomi réew mi la, yéene naa leen jàmm. Te Yàlla na Yàlla def ci jàmm, te danaa ci xar sama tànk tubéy, incha Allahu rabbi. Waaw.
Jërëjëf sëñ Cheikh. Ñu ñëw ci wàllum ñaan gi nga xam ne tey sëñ Cheikh, maanaam ñu ci bëri sénégalais yi xàmmee nañ ko, ràññee nañ ko, surtout ci wàllum seet. Sëñ Cheikh, dañuy gis ne maanaam tey say clients yu ci bëri dañoo gëm, dañ la bëgg ci lool ci wàllum seet ba daanaka dañ koy rang. Maanaam seet gi naka nga koy seetee ba tey sénégalais yi wala waa bitim réew taamu la ci? Naka la, lan la ba tax ne maanaam képp koo wax bu dee ci wàllum seet la, ci njëkkante rek ci jëm ci wàllum ñaan rek, maanaam dañ naan la seetal sëñ Cheikh?
Waa, xam nga sëriñ balaa nekk sëriñ mën a ñaan dëgg, force mu am mu mën a seet wala mu mën a listixaar. Ñun nag Yàlla dimbale nañu, am na loo xam ne nekkuñ xëyuñ xëy def ko, dañ koo tarbiya ba Yàlla tàggatal ñu rawxaan, mu nekk suñ seetu rawxaan boo xam ne bu 8 heures xasee jot ba ni jant bi di soyee dañ koy def.
Dëgg la.
Boo ñu ooyee tag rek, seetu rawxaan bi lañ lay seetal. Waaye bu 18, 19 heures jotee rek ba 18 heures rek dañuy arrêté. Boobu nag guddi gi nag listixaar la ñuy def. Seet moom ci mim réew moom, sëriñ mënta ñaanal nit te mënulaa seetal.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg?
Dëgg la.
Am na ci ñoo xam ne nag dañuy ñëw automatiquement ne la soxla bii laa am. Boobu nag ci laa gën a garaawee sax moom.
Laa ilaaha illallaah.
Nga indil ma soxla bu ci tàng-tàng bi.
Maanaam
amaa ñu liggéey la. Amaa nga am ci jafe-jafe, nañ la bëgg sax jël léegi-léegi dugal la kaso nga xool. Waaw, waaye gis nga wàllum seet moom ci réew mi moom jamono jii moom, tollu ma cee kenn.
Déedéet, gisuma ko.
Tollu ma cee kenn ci mim réew.
Gisaguma ko.
Ndax nekkut loo xam ba suñ jonn Yàlla tey may wax ak yow nii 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 nii. Maa ngi ciy def ay baxsu, mooy maa ngi ciy gëstu gëstu yu doy war yoo xam ne ndax bëgg ñi ma Yàlla boole waxtu wu nekk rek liñ bëgg xam ñu di ko xam. Xam nga ne ma la damay sol sama dàll sa ay temps dugg ci àll Saalum bi, dem ci mag ñi nga xam ne ñu ngi fi det te deewaguñ, lañ am ma jëm koo root, jël ko daal di koy indi, daal di koy teg ngir lan? Ngir satisfaire samay am di jàmm, samay ñi ma Yàlla booleel, ñi nga xam ne tey Yàlla dafa maa booleel ñoom ci wàllu ñaan ma koy def. Wàllum seet moom ci réew mi jamono ji moom gisuma ko ci ku ma ci mën a toog.
Ndax sëñ bi, comme ni nga ko waxee, wàllum seet sénégalais sax ñoo ko ràññee ne maanaam gisoo ci koo ci demal na toog. Ndax ne maanaam li nga koy seetee moo yomb, wala tey maanaam ni ngay jëflanteeg say client moo dem ba tey ñu satisfaire ba nga xam ne ñoom ñëpp lañ lay choisir?
Waa, xam nga tey man ni may jëflantee gars yi ak nii gars yi di jëflantee ak ñeneen ñi bokkuñ.
D'accord.
Man da ngay jaaxle, nit daf may oo téléphone sax, su rawatina jigéen ñi di jooy. Waaye gis nga bu ma la buñ waxtaanee, man dama lay dalal. Wàccee la. Hôpital bii tey Sénégal tey boo fi demee tey, faj gi rek moo ñu sonal. Da ngay gis ku def accident mara day taal, yóbbu ko ci hôpital yi. Pour ñu faj ko rek day jafe.
Wallaay.
Man da ngay ñëw indi sa feebar, balaa ma lay jox dara sax yow yaay njëkk wér. Ndax accueillir bi ma lay accueillir, dalal bi ma lay dalal, defal la li nga xam ne laabiir bi ma ci am, man laabiir bi ma ci am moom la ci benn sëriñ amul. Ci wàllum ñaan Yàlla gii nii ma nekk nii, lasraar gii, laabiir gi ma ci am benn sëriñ amu ko ci mim réew. Moo tax boo ñëwee nag, dalal gi ma lay dalal, heure boo demee rek par force da nga wax say mbokk ak say ñëpp na leen ñëw leen dem ci sëñ Cheikh. Dégg nga wax ji?
Dëgg la.
Loolu moom amut leen lu ma ciy lam-laamee, du ma ci moromu kenn. Ci gàttal.
Mais ñu ma dégg la say biir wax, maanaam fa nga gën a foore wala fa nga gën a mëne mooy ki nga xam ne daa indi jàngoro. Maanaam tey yan jàngoro nga gën a mën a saawara ci nit ki? Ndax nit ki mën na ñëwee nu ne, mën na ñëw ne daa dafa dëgg liggéey, mën na ñëw ne ñu xaftal ko, mën na ñëw ne tey dañ ko naawtal, mën na ñëw tamit ne aussi maanaam ab bërëbu liggéeyam kaayam lañ ko fa jëlee. Tey ki nga xam ne day soog di ñëw ñàkk tooy xap, am njàqate, ñëw ci sëñ Cheikh na ko jàngoro bii de laa bëgg nga saafaraal man naa ko ngoy dundee ak moom?
Loolu moom bu déggoo li ma la wax, bu dee 8 heures nga fi ñëw.
Waaw.
8 heures nga fi ñëw.
Waaw, 8 heures.
Boo delloo balaa 10 heures, 11 heures, yow boo demee da ngay tëdd nelaw, te boo tëddee nelaw sa xel ba dafay dal.
Abonnez-vous, ciao le Sénégal. Abonnez-vous, ciao le Sénégal. Abonnez-vous, ciao le Sénégal.